Ñu koo fekkee. Nee na sëñ Omar Gueye dafa ni bañ nekkee Jolof ab yoor yoor la leen sëñ Tuubaa woolu, bañ génnee mu génn fekk leen fa, ne leen dañoo wax ne sëñ Busoobe dafa nelaw, sëñ Busoobe mooy nijaayam, ma bëgg caa dem te bëgg ngeen ñaanal ko bala maa dem. Digal leen kenn ku nekk jàng Faatiha benn yoon, ayatul kursi yi, lixlaas, falaxi ak naasi lu ci nekk benn yoon. Neen su ngeen noppee yéene ko yool bi, tifli ko seen loxo, teg ko ci suuf. Bañ ko defee ba noppi mu wax leen ne ñaan gii nag ku fi sa mbokkum jullit bàyyi koo nga ñaanal ko ko, ñàkk teggi sa loxo suuf moo tee nga mën a waat ne dem naa jël. Teg ca ne leen nag ku ko defal nag sa waajur, nga xam ne ki nga koy defal sa waajur la, da nga cay jële juróomi ngërëm. Yàlla da lay gërëm, yonent bi gërëm la, ma gërëm la, waajur yee gërëm la. Waaye jotee wut ak lu njëkk lee ma waxoon, loolu moom dafa aju ci ki koy def, bu dee ki nga koy defal waajuram la. Kon muy lu yomb loo xam ne wax dëgg yàlla xanaa gannaaw lu néew néew, xanaa gannaaw julli farata gu nekk sax warees na ko mën a def, yéene ko way daw yëpp. Kon loolu it ab fàttali la woon rek ngir njariñ li gën a yaatu, gënees koo mën a jëfandikoo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.